Incha Allahu, ñun de dinañ continuer nekk ay taalibe ba pare ànd ak Ousmane Sonko, ñuy liggéey réew mi bu soobee Yàlla. Mënu leen a fexe ba jaxase ñu, mënu leen a fexe ba détourné ñu. Incha Allahu taala, da ngeen fay impôt de, di fay bépp warugar wu leen war ngeen koy fay ci réew mi. Bu fekkee looloo tax ngeen tàmbali teel a diaboliser, kon de commencé gu leen sax. Incha Allah. Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, kan lañ ci masa débat ci bis biñ koy investir, ñu ne ñuy débat naan seeti na kilifa diine yeeg seetiwu leen? Yow démb lañ la investir, démb ci bis bi, ci jour bi, kanaan seeti kilifa diine yi, bëgg ñoo jaxase. Mais loolu de, loolu commencé ngeen ko depuis Ousmane Sonko commencé politique, réussir leen ko. Yaakaar naa nag li ngeen réussir loon ba heure bi du ngeen ko réussir. Jaxase ngeen ba sonn, wax ngeen ba sonn, ñu ne leen bëgg nañ lu ngeen wax ci Ousmane Sonko, bëgg nañ jaxase leen. Ousmane Sonko moo leen gën a bëgg diine ji, moo leen gën a bëgg kilifa diine. Yéen ñi, Babacar Fall, kañ la ko diine kilifa diine ñor? Babacar Fall da nga koy xool sax xam ne ay diine yooyu ñoru ko. Neel jàkk kanamu Babacar Fall gii. Babacar Fall, kañ la ko diine wala kilifa diine ma sa ñor? Macoumba Beye sax moom bett nañu bari, parce que Macoumba Beye kenn xamu ko woon ci ay naafiq, ay affaire diaboliste, kenn xamu ko ci woon, te moom taalibe la tamit. Mais Babacar Fall, kan moo ko xam ci affaire diine wala kilifa diine? Seen lii du jàll de, bay boo ngeen teel ko arrêté. Dafa am débat yoo xam ne du débat journaliste bu professionnel. Débat yi ngeen di def ni débat wa mbedd mi la, débat ñi nga xam ne jànguñu, débat ñi nga xam ne dañu fanatique, débat ñi nga xam ne dañoo jàpp bëgg a jaxase, débat ñi nga xam ne par loola ñuy def, débat ay Moustapha Messere, ñeew ñi nga xam ne seen bopp yi dara nekku ci. Adduna bi jàpp nañ ne ñoom buñ mënee xëy am 10,000 bu Sénégalais yëpp doon torox ba ne tott, jaral na leen. Ci genre boobu ngeen yéen, bu seen intérêt dee faju nii, Sénégalais yëpp buñ doon dee, Sénégalais yëpp buñ doon xiif, Sénégalais seen yoon nekkul ci réew mi. Li rek tegtal na ne seen yoon nekkul ci réew mi. Yéen kuy defar réew mi dara ñoru leen, kuy defar seen affaire moo leen ñor. Moo tax ngeen mënoon a def ak Macky torop torop, jël alal ji di ko sànni ab benn groupe de presse di leen ko jox ñuy noose askan wi di bëgg a dee. Loolu dafay jeex de. Bind wax leen lu leen neex, ngeen bind lu leen neex comme na ngeen ko doon aada woo di baax di defee. Def ngeen fi, jiiñ ngeen fi gor set wecc, ngeen jiiñ ko terroriste, bindal ko lu ñaaw lu nekk, mu def ay at ci kaso bi wala ay weer, génn la ko fay toppe toppe ko fa ba mu dee. Continuer leen di yàq dere gor ñi noonu, continuer leen di yàq nit ñi noonu, ngir rek seen intérêt ak seen intérêt njaboot. Continuer leen di dunde alal ju salte jooju, continuer leen di génne ci seen gémmiñ yi ay baat yoo xam ne mën na leen a dugal sawara. Incha Allahu rabbi, seen wax lum ñaaw ak lum rafet ak lu ngeen ko ràbb ak lu ngeen ci dugal ci ak jabolise, du tee li Yàlla nam mu dina am, parce que loolu commencé ngeen ko bu yàgg te teewul li Yàlla nam mu am. Muy ñu waa Pastef ak ci nguur gi, façon bu nekk def ngeen ko. Man jàpp naa ne lu ngeen def tey sax defoon ngeen lu ko raw. Da ngeen di yeesal rek, mais du ngeen réussir, incha Allahu taala, du ngeen réussir. Lan moo tax du ngeen réussir? Mooy da ngeen a fekk ak ndaw ñi li ñuy wax réseaux sociaux, da ngeen ñoo fekk ak Facebook, ngeen fekk ñoo TikTok, ngeen fekk ñoo groupe WhatsApp yi. Lu ngeen fen léegi ñu démentir ko léegi. Ngeen fekk maire ñëpp yor ay téléphone léegi di xam li xew. Bu doon yenn jamono ca ginnaaw, waaw kañ, su boobaa man ngeen a jaxase nit ñi, mais du léegi, du léegi. Bu doon ay jamono ca ginnaaw nga xam ne réseaux sociaux amul woon, kon man na maa wax ne Pastef dina jafe lool mu agsi ci nguur gi. Mais tey loolu amul. Boo gisee Moussa Bocar Thiam doon tëj TikTok beeg yëpp, loolu mënul nekk. Adduna bi mënoo tëjee tëj ba nit ñi duñ xam li xew. Nit ñi dañuy xam li xew dëgg-dëgg. Yërëm naa leen de, Yàlla sunu borom may leen xolu muñ. Waxoon naa ko patriote yi nag, ku jàppoon na sa liggéey jeex na, liggéey bi léegi la commencé, mooy sàmm lii nga xam ne ñun ñoo ko voté, Ñun ñoo ko bëgg teg leen fi parce que gis nañ seenu njub. Moo tax képp ko jàppoon ne xeex bi jeex na, xeex bi day soog a commencé, parce que naafeq yu mel nii, man sax baaxuuma di attaqué nit, bëgguma ko tamit, mais lii kenn mënu ko seetaan. Naafeq yu mel nii, il faut ñu jël suñuy responsabilité. Fu ñu lëntalee ñun ñu leeral. Patriote bu jàppoon na sa liggéey jeex na, tey jii la sa liggéey commencé. Ku yoroon page Facebook, alimenté ko, parce que ñoo leen ëpp, ñoo leen dàq wax. Ku yoroon compte TikTok, alimenté ko. Ku yoroon groupe WhatsApp, gën koo alimenté. Lépp luñ xëy fen, balaa ngoon nañu weddi ko ba mu set wecc. Nit ñi dofuñu. Ci loolu lañu Yàlla may woon ndam ginnaaw biñ sababloo wakkiirlu ci Yàlla. Seen fen yi ci démentir gi ñu ko doon démentir, nit ñi di gis. Buñ monté vidéo, ñu dem andi leen vidéo original ba. Buñ daggee waxi Ousmane Sonko, ñu dem andi la complet. Ci jaxase googu ñu doon jaxase, ñu leen di démentir. Loolu tax na jeunes yu bari yow ba sax xam nañ ne nii léegi lépp lu ñuy wax léegi ay manipuler la. Loolu xam nañ ko, mais incha Allahu lii ñu bëgg du réussir, lu am. Ñun nag xam nañ ne système bi ñu fi jëlee nii, duñ dem rek bàyyi ñu nii ak réew mi. Buñ mënee yabal nit ci télé yi mu ñuy diaboliser, dana ko def. Buñ mënee yabal nit ci rajo yi ñu ñuy diaboliser, danañ ko def. Moo tax nañu jëndi suñ milliards yi de. Képp ku ci yóbbu ay milliards, na nga ko andi. Bu ci tijji ab groupe de presse, bu ci fay ay journaliste ñuy yàq gor yi, alal ji na dellusiwaat ci réew mi. Ku ci daw sax, nañ sàkku pour ñu delloo si la. Waaw, réew ma nga nekk, nañ sàkku pour nga ñu delloo si la, parce que ku mel noonu, benn réew bu sérieux du la défendre. Waaw, liggéey bi des na de, liggéey bi des na de. Patriotes yi, il faut ñu gën a organiser wu. Lii nga xam ne ñun ñoo dem vote ko ba suñ Borom may ñu ko, ñu sàmm. Il faut ñu gàdd, il faut ñu taxaw, il faut ñu jàmmaarloog bépp fenkat, il faut ñu jàmmaarloog bépp yàqkat. 99 virgule nangam ci journaliste yi ci presse bi dañoo contrôle Pastef ak projet. Lu nekk diabolisé nañ ko. Dangay gis journaliste boo xam ne moom professionnel la waroon a nekk, mais mu dem di la indil ay dagg ci vidéo, wala mu lay nettali loo xam ne Ousmane Sonko da ko waxoon, ñu dagg ko, nga gis mu la koy nettalil, te moom moo gën a xam li xew dëgg-dëgg. Mais naafeq ak bëgg a jax sa procès bi, bëgg a diaboliser projet bi ak nit yi. Mais loolu yëpp jàllul. Man nag jàpp naa ne lu ngeen manoon ci biñ nekkee opposant, ci biñ nekkee opposant, lu ngeen manoon ci diaboliser ko réussirul, du tey ngeen koy réussir. Man jàpp naa loolu. Nekk leen foofu di jaxase rek, incha Allah danañ liggéey réew mi de. Ku daawul fay impôt bay boo nga préparé wu, xam ne danga ko fay. Te paleeg sàcc ak fen ak toog say milliards di la fekk si nga yor sa presse de chantage nit ñi, loolu dana fi jeex de.